Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Kon ñu dikkaat ci téere Musallathu Majduddin Ibrahim Yaqub ibn Ibrahim al Fayruz Abadi. Mi ngi wax tey baat bim indi musallathan mooy alqamma walqimma walqumma. Alqamma bu ñu fatxaa qoof gi, mooy buñ ko maasee maasuk tàlli kaw, li muy tekki ma axadahu l asadu, loo xam ni gaynde jàpp na ko, gaynde ŋànk na ko. Ndax gaynde la muy jàppe, xam nañ ni ay lanam la, gémmiñam lay ŋànke la muy ŋànk. Lu gaynde ŋànk nag, lu gaynde jàpp, loolu lañuy wax alqomma. Moo taxoon waykat bi ni ma kaana jamcuhum fi jambi sadmatina illa ka qammatin ma yaqtammuhu l asadu. Nee na ma kaana jamcuhum, seen mbooloo ma nekkul ludul fi jambi sadmatina, ci suñu songu, seen mbooloo ma. Loolu baxru basit la way wowu. Waaye nee na foofu seen mbooloo ma, ñoom ñoo ñu doon jàkkaarlool di xeex ñoom seen mbooloo ma nekkul ludul ca ba nga xamee ni ñun songu nañ leen, illa ka xammatin, niki loo xamante si nii gaynde da koo lump, dafa mel ni rek dañ leen a lump jàll. Illa ka xammatin, dafa mel ni lumpub gaynde, sexub gaynde, maa boo xam ni yaqtammuhul asadu, gaynde sex na ko. Waaw, nee na ñoo ñañ doon xeexal daal dafa mel ni dañ leen falang rek jàll, dañ mel ni ab lump bu gaynde lump noonu muy dàqe dara ba ni ko ciib sex. Nee na ni nu mel noonu lañ leen def. Waaw, jambu mooy wàll, naaxiya. Yaa xasrata ala ma farattu fi jambillah. Waaw, waaye jambu foofu li mu tiddi mooy xaq Yàlla nag, fii xaqillah. Waaw, yal nañu Yàlla musal ci réccu googule. Waaye sadma mooy congu. As-sabru fi sadmati al ula, na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe, muñ moom ca bala mbir mi ne këtti ni jong, foofa ngay muñe ci cong mu njëkk ma. Sadma li mu bëgg a wax ñoom mooy bañ songee gaañooña dañoo mel ni ñu leen seex rek, waaw, benn yoon. Waaye foofu li ñu fiy jànge mooy xamma. Xamma li muy tekki mooy loo xamante si nii gaynde seex na ko, ŋànk na ko, jàpp na ko le. Bu fekkee alqimma bil kasri, bu ñu maasa maska xoof gi, maska tàlli suuf, li muy topp li muy tekki mooy alas sanaam, ala sanaam, loolu mooy qimma. Sanaam moom ak li muy tekki sanaam mooy lu kawe tamit ba tey. Ala sanaam mooy lu gën a kawe. Kon la gën a kawe, la gën a kawe, loolu la ñuy wax al qimma. Ala al qimma la nga koy dégg sax. Qimma jamoom qimam la, moo xamma gale seen jamoo qimam la ci xam. Waaw, sanaam mooy loo xamante si ni lu kawe, ala. Waaw, assanaamu min kulli shay'in ala. Sanaam moom foo ko dégg mooy mbir mu ne fo la ca gën a kawe, loola la ñuy wax asanaam. Loolu tamit mooy tekki alqimma ba tey. Alqimma, sanaam jamcu la ci asnima. Waaye moo tax mu indi ci wayu muhalhil bi ñu gën koo xam ci moom Ziid Salim waa joojule, mu doon way ni wa aaridatin bi naxiyati suhaylin taluuxu ka qimmati alxamali alqadiri. Nee na wa aaridatin, lu gaar. Waaw, wa aaridatin lu gaar. Aarid mooy lu gaar buñ ko góorale, aaridatin mooy lu gaar buñ ko jigéenale. Aarida lim ci nam mooy ab biddiw boo xam ne bi naxiyati suhaylin, ma nga ca wetu suhayl, biddiw suhayl. Suhayl day tekki aw tur, waaye suhayl am na biddiw bu ñuy wax suhayl. Nee na nag biddiw boobu gaar ca wetu suhayl, taluuxu, nee na ma ngay lerxati di feeñ, ka qimmatil xamalil qadiri, comme Kam fa nga xamante si ni noona lay kawe. Alxamalil qadir mooy am kuoy mu ndaw a ndaw moo xamante si ni mën na day doog a mën a tëb. Xamal mooy kuoy mu ndaw moo xamante si ni day doog a nekk di beb bebi rek, waaw, mënagul dara. Gis nga, moo tax mu ne yuridul qadir wa huwa alfaxlu alladi ajaza an dirab wala an darab, mooy kooy mu ndaw moo xamante si ni mënagul a tëb. Loolu ma ngi cay melal ab biddiw, wa ilaa ma ngi cay melal ku muy melal ni dafa mel ni koo xamante si benn biddiw boo xam ni ca biddiw Suhayli bu mag booba ca la nekk di leen xati ndànk ndànk moom. Waaw, mel ni nekk ca kaw biddi, ca bi kaw biddiwu Suhayli booba di ca leer xati ndànk ndànk, ni nga xamante si nii mbote noonu lay toppee di babba bi rek, nga xam ni du mën ca la muy babba bi dara. Waaye kooku liñ ci soxla mooy ximma. Ximma mooy kon ne munu ko indee noonu ca kaw Suhayli mu cay leer xati, waaye ximma mooy fu gën a kawe, fu kawe. Asamaan moom yaakaar naa fu gën a kawe doo ko gis. Kon ximma mooy ala sanaam, mooy lu kawe, lu kawe lu ne, lu kawe lu ne fa ca gën a kawe. Waaw, alal qimma da nga koy dégg, mooy fa gën a kawe, loolu la ñuy wax qimma. Moom la ñuy wax asnima te jamu bi di sanaam, moo ñu wax, moom la ñuy wax ala. Loolu lépp wenn tekki win wi la, wenn firi wi la. Kon qimma mooy fu kawe, bu dee jëmmi nit a bopp ba, waaw, bu dee ab poto lamp la fa gën a kawe fu mën di doon, bu dee ab montagne la fa gën a kawe, loolu la ñuy wax al qimma. Bu dee qumma nag ñu domma, waaw, bu dee qumma ñu daal di domma xoof gi, kooku li muy tekki mooy ma kunisa bil miknasa, moo lu ñu bale, loo xamante ni dañ koo bale ci ak bale. Miknasa mooy bale, loo luñ bale ba pare, mbalit moomu ñu bale ci bale ba mu noppi, mbalit moomu la ñuy wax qumma. Waaw, qumma moog li ñuy wax qumaama ba tey benn lañ, seen jamcu di qumaam, qumaamatun aw qummatun, seen jamcu bi di qumaam, qumaamun. Waaw, qumaamatul bayti awi tariq mooy kunaasatu, kunaasatun tuknas, mooy loo xamante si ni luñ bale la. Waaw, mbalit moomu moom la ñuy wax qumma, moom la ñuy wax qumaama. Moo tax waykat ba di Aws ibn Migra doon wax ni ata qaalu atahjuru miskinan fa qultu lahum adxaaka qummati daarin bayna andaa'i. Nee na qaalu waxeef nañu ni ma atahjuru miskinan, ndax dangay gàddaay wàcci koo xamante si ni ku ñàkk la, ku yorut. Fa qultu lahum, mani leen adxaa kooku kat daa mujj mel ni ka qummati daarin, ni ki mbalitum kër moo xam ne bayna andaa'i, dafa nekk ci diggante boo xamante si ni dafa nekk ci diggante ab tooyaay, ci suuf su tooy. Andaa jamcu la ci nada, anda ak andiye yépp jamcu lan ci, waaye lam bëgg a wax mooy mbalit ma gën a tilim, mbalit ma nga xamante si nii dañ koo teg mu tilim, moom daal mbalit sax dafa tilim, waaye mu teg ci ab lay daal ci wàcc, mu daal di góos nag, muy mbalit moo xam ne moom mu nit ñu doyal mbalit moom. Nee na noonu la mel. Way wi tamit dinañ ko waxe neneen, ci baxru basit la ko way. Boo dee xool qaalu atahjuru miskinan fa qultu lahum, gis nga danañ ko waxe neneen, qaalu fa ma xaalu miskinin fa qultu lahum adxaaka xummati daarin bayna andaayi. Foofu mooy qaalu waxeef nañ ba tey ni fa ma xaalu miskinin, luy melaw, luy mbirum kooku yorul dara. Fa qultu lahum, mani leen adxaaka xummati daarin bayna ay, dafa mujjee mel ne am mbalit moo xamante si nii mu ñu wàcc la, waaye teg ca nag mu daal di cay lay ba tooy xipp, ba nga xam ne moom lu ko nit geddoon nit dana ko gën a gedd. Waaw, kaanisin mooy aji bale, kaanisatun mooy aji bale ju jigéen, miknasa mooy Ak bale. Waaw, kanasa yaknisu, loola mooy fial ba. Waaye liñ soxla foofu mooy xummata, mooy mbalit. Xumma ak xumaama yépp mbalit lay tekki, seen jamu di xumaamun, xumaamun. Bu fekkee xomma ak ximma seen jamu ximamun la. Kon xommatun li muy tekki mooy lu gaynde ŋànk jàpp ko ci gémmiñam. Waaye bu fekkee ximma ci kasra mooy fa gën a kawe, lu ne fa ca gën a kawe. Waaye bu fekkee xumma mooy mbalit. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad.